La nooy dundek waa ji. Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji. Ñëwal, ñëwal ma wax la nooy def ak waa ji. Jëkkër danga koy dundal, wàññi coow li. Wan ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi suma gaañi, di leen seet bu baax a baax a baax. Foo nekk maa ngi laa jox loxo di la seet, di seet naka nga def, mbaa yéen a ngi si jàmm. Mu ngoog, alhamdulilahi rabil alamin. Di wax ne suñ mbokki am christian yi, di leen wax ne hope ne am nañ a very good Christmas. Ma ne ko ne ñu ngee ñaan ñu fekkee waat ko say at yu bare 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 bare, incha Allah rabbi. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def next year mu nekk am Christmas boo xam ne tamit COVID bi ak everything dina jeex. Waaw, incha Allah rabbi, Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def, Yàlla may at yu bare incha Allah. Waa tey nag ma gis ngeen ne dama leen indil another recipe. Mu ngi nii, te maa ngi leen indil steak laay ñëw defar. Waaw, steak bi dama ko roast ba pare tamit dinaa ko grill. Soo ñaar yëpp laa ko def. Waaw, so moo tax ma indi def steak. Di ngeen gis ne steak bi maa ngi ko suma loxo yi nag mu ngi set wecc. Waaw, gis ngeen dama ko dog, dama ko dog, dama ko slice parce que bugguma mu bulky. Su bulkee xëj na comme su ma ko toogee si biir du laay, parce que dama ko dee bugga, dama dee bugga mu nekk well done, bugguma pour si biir mu dee am comme that red lifin. So gis nga, so dama tax ma like dog ko, slice ko into like slice yu em nga xam ne dina tax ñoraay bi dina dem ba si biir yépp. Waaw, gis ngeen mu ngi nii. So mu ngo, gis ngeen steak bu baax laa am nii. Ba pare dama def roast potatoes ak sweet potatoes together, ñoom laay roast. Waaw, dinaa xool, dama xoole pompiteer bi nag ak potato bi yëpp, dog ko, roast ko, wan leen tamit another way of naka laa di roasté as well. Ba pare ma am fii nii tamit suma ingredients yu ndaw yi rek pour defar salade tamit. Waaw, loolu rek laay def, roast potato ak tamit am beef steak ak salade. Waaw, te foofu noonu rek laa bëgg a em. Soo gis ngeen maa ngi am fii nii parsley, am fii tamit suma cucumber, am fii suma carrots, am suma garlic, am suma red onions benn, am tamit suma kaani salade. Red onions mooy am soble bu xonxa bi. Maa ngi fi amee laaj, carotte, persil. Waaw, persil la ñoo wax de, foog naa persil mooy parsley. Ba pare maa ngi fi tamit suma am cucumber. Waa léegi gis ngeen fii nii maa ngi fi am bay leaves. Ba pare ma am fii lii rosemary la, moom laa jël boole ko am xaap, ma ko boole, ma blend ko together ak cloves. Li ma am butter. Waaw, léegi ma am fii tamit suma chili seasoning salt bi nga xam ne nga bi pot bu mag bi la, dafa am pot bu mag, am pot bu ndaw. Waaw, moom tamit dinañu gunge tey suñ waañ ci suñ am beef steak. Ba pare tamit ma am fii lii pot bu ndaw bi la. Waaw, comme ni ma ko waxee, ñoo ko jaay, ku si bugga rek soo ñëw contacter. Am na pot bu ndaw, am na pot bu mag. Léegi nag ba pare tey nag suñ chicken and lamb seasoning bi mu ñëw gunge nga bi suma home use la, maa ko doon use mu des. So moom mu ñëw gunge as well si suñ beef steak bi su neexee Yàlla. Soo léegi gis ngeen moom bariwul sax ay ingredients yooyu noonu, waaye tamit dafa des comme ni ma ko dee waxee rek, togga moom saay bu nekk rek dafa am ku nekk ak nim dee def te toggee toggam ak own ingredients am ak nu mu ko dee defee. Moo tax saay bu nekk damay di indiwaat loolu noonu, wan ne xëj na kon man nii lay defee, waaye am na keneen tamit koo xam ne xëj na moom tam neneen lay defee. Waaw, soo lii laa am, lii mooy suma ingredients si man, gis ngeen. Soo léegi nag ñu ñëw nag door nag defar suñ season suñ am beef bi. Su ko defee ñu ñëw na dugal ko si suñ biir oven, ñu roast ko for couple of hours or so. After dañu génne ko teg ko tam si grill pan bi. Waaw, ngo waaw suma gaay, ma ne ko ne gis ngeen fu mu nekk suma steak bi ngi nii, xaaral ma toog ko nii. Gis ngeen steak bi. Soo léegi li ma njëkkaa def mooy dama jël si seasoning salt bi. Seasoning salt bi nag am na herbs yoo xam ne tamit is very nice pour nga def ko si steak. Waaw, am na herbs yu nice nice nice, wax dëgg na Yàlla, yu neex sax. Waaw, pour nga def ko si steak. Rosemary moom dafa neex fa ànda steak moom, ñoom ñaar ñoo bokka yoon demukaay.
Roasté nga soo ko roasté yëpp dafa season bi yëpp dafa wàcca si ndox bi. So su ma ko jëlee nag ba di ko tegaat si grill pan bi pour grill ko si lifin bi, si stove bi. So boobu noonu tam mun naa see laalaat tuuti rek seasoning rek, ma grill ko ak grill pan bi, def grill ko si grill pan bi. So léegi mu góob mun nañ see def xorom. Xam nga xorom tamit dafa am solo si ñam. Pink salt, Himalayan salt bi laa use, waaye any salt boo am rek dina baax. So léegi jeex na, léegi ñëw nag sànni ko suñu oven bi, incha Allah, door ko def ko si tray bi, boolee ko yuñ ko boolee. Waa gars yi, gis ngeen fu mu nekk suma tray bi ngi nii. Lu ma def rek mooy dama see def butter. Butter bi dama ko melt. Butter wala olive oil boo si am rek, choice is yours. Waaw, butter wala olive oil boo si am rek. Ma def tuuti bay leaf si side si. Xam ngeen bay leaf dafa am xet, xam nga xet gi dafa neex, dafa am aroma boppam. So moom tam daf ko gunge yii yëpp dafa daf pour rek. Waaw, ma jox suñ lifin bi moo flavor. Nga su si ndox bi jaxasoo yee flavor bi dafa gën a neex. Ah ngo léegi gis ngeen nii, parce que aw ma sa season bu bari bu fi des, parce que dama def season bu em rek. Léegi dinaa defaat nii tuuti si kawam. Naa yéen a ngi gis li ma def. Ngo gis ngeen lii garlic la, xooliwuma ko. So duma ko xooli, noonu laa ko see defee, waaye raxas naa ko. Noonu laa ko see defee, duma ko xooli pour more flavoring. Ngeen gis fii ma am fii parsley, ma am fii red onions, ma am fii carrots, ma am sweet pepper yellow and red boo am rek. So moom tamit
Doo fi wax lu ñaaw Sara Ñaso way naa la. Yooy Samba Joro Faloy ewa Samba jëy la ñees lay xutbu sama nay sama.
Ñoram dafa mun a xalaat lifin tuuti, moom laa moo ko gën a mun a ñor. Soo léegi ñu taal oven bi. Soo moo tax nag foog ñu def ko tuuti mu rostu. So after then ñu soog koo nag génnee nag. Nga gis ne yeneen yi fi des nii yëpp, yeneen ndox beeg ñama-ñama yii nii yëpp, suñ paree mun nañ koo use pour defal suñ gravy. Waaw, defal suñ am brown gravy bi. Dinaa leen wan incha Allahu rabbi man naka laa ko dee defee. Ngo léegi fu mu nekk nag ñëw nag def ko suñ biir oven. Léegi gis ngeen def nañ ko nii suñ biir oven. Léegi dañ ko dëpp, dañ ko faa dugal, bàyyi ko fa ab mu cook about ñu seet 1 hour 30 minutes. Léegi waaye bi suñ ko nekka di tamit am lifin nañ nekka di ibbi di seet softness bi. Suñ demee ba gis ne fu mu nekk affaire si ñoraay bi mu ngee ñor on sa comme niñ ko bëggee, ñu soog koo génne nag, génne lim àndal nii yëpp nag, defaat ci tuuti seasoning, soog ko def nag si grill pan bi incha Allahu rabbi. Waaw suma gaay, gis ngeen fu mu nekk dama génne sipa sipa. Gis ngeen ne sipa sipa bi bokkutoon si ingredients si, waaye dama change my mind ne xaaral ma yokk si sipa sipa as well. Moom dama ko def, dama ko fry in butter. Waaw, di ngeen dinaa leen wan nu ma ko fryé. Waaw, incha Allah rabbi mu nekk comme side snack rek as well, noonu laa ko defee. Ngoog. Waaw gaay, gis ngeen léegi sipa sipa bi raxas naa ko ba mu set, ma génnee xoolit bi, waaye dama bàyyi am lii bi, tail bi. Xam naa yéen a ngi gis de. Waaw, dama bàyyi tail bi, gis ngeen. So dama ko xoolee, ma bàyyi tail bi. Léegi dama fay def tuuti limon. Use bi moom green seasoning bi la ñoo use, mooy bii green seasoning bi moom la ñoo use. So léegi nag season ko, gis ngeen. Moom dafa nekk si seafood ba bugg a dee, jën, sipa sipa, lépp loo xam ne daal seafood la daal, saf na si sàppa daal. Waaw. Gis ngeen ne limon rek laa fi jiital bi ma def, apart from limon bi dafa yokkatuma fa dara dara dara. Waaw.
So léegi nag moom dama ko bàyyi nii, duma ko steam parce que dama ko war a fry, dama ko war a coat ak flour, then ma fry ko. Waaw, moom pour side snack la. Waaye suma gars yi, gis ngeen maa ngi nii xolli naa suma pomputeer bi, potatoes ak tamit potato am tome banati la, banati la sax, sweet potato. Gis ngeen lii de, sweet potato laa ci am ak potatoes, pataat ak pompiteer. Waaw, gis ngeen xolli naa ko ba mu baax. Léegi dama koo baxal, maa ngi si def ndox nag. Léegi dama koo baxal for about, let's say, about 15 to 20 minutes, then ma génnee ko, am lifin ndox bi yëpp, segga ndox bi yëpp, den nag ma soog ko, ñu soog ko nag roast tamit si biir oven bi, incha Allah. Suma gaay, gis ngeen fu mu nekk salade bi lay defar nii. Maa ngi am nii suma cucumber, am suma am tomato salad, ba pare am suma parsley. Dama ko def ice bag bi, moom mu ngi nii, moom ice bag bi moom laa use tey. Frej naa ko ba pare. Ba pare tamit dinaa fa def tamit sweet corn. So ma ferej yëpp nag, after ma wan leen naka laa ko mixé. Suma gaay, gis ngeen fu mu nekk léegi nag fay naa ko, dama ko ñëw nag génnee. Gis ngeen fu mu nekk, nga waxoon naa leen la sax dama ko seasonaat balaa ma ko tegal si grill pan bi, waaye affaire bi duma ko seasonaat parce que dafa saf. Lu tax mu gën a saf mooy yi ma si boolee. Gi ngeen garlic bi moom mu ngi nii, ñor na daanaka xom. Gis ngeen ñoom sweet pepper yeeg yi ma ko boolee yàlla daal moo ko yokk cafka. Soo léegi li ma def mooy damaa def nii rek, mel ni comme ku def nii rek, after den ma grill ko nag si grill pan. Fu mu nekk ñor na comme ni ma ko buggee. Waaw, ñor na. Léegi gis ngeen yii nii, su ma paree nag ak ndox bii nii yëpp, moom laay jéem a seet naka laa ko def, moom laay defaree gravy bi su neexee Yàlla, mooy am beef gravy bi. Waaw, brown gravy bi moom laa ko defee. Ay gis ngeen fu mu nekk affaire bi ñor na, ndox bi sax daanaka yëpp jeex na, waaye dinaa am na ma ko defee. Léegi ma ñëw nag, maa ngi nii teg naa suma grill pan bi. Grill pan bii la, moom laay teg. Léegi dama faa ñëw sotti tuuti olive oil. Bismillah. Gis ngeen tuuti rek, lu em rek. Soo nag ñu ñëw nag teg ko nag si pan bi. Pan bi nag def nag liggéeyam nag, yokka nag, grill ko nag ba mu saf sàppa. Waaw, boo gis ngeen nii nag na am nañu am. Soo bëggee tamit mun nga koo def bàyyi foofu noonu ba léegi rek. Bismillah. Léegi ñu teg nii rek. Gis ngeen ne ngay gis ne gi ngeen naka lam affaire bi nga gi ngeen flavor bu mu am. Gis ngeen flavor bu mu am, mu ngi am nice flavor, pare mu ngi am xet bu neex a neex a neex, parce que li ma ko boolee bi ma ko doon grill, bi ma ko doon like am roast la. Soo gis ngeen moo tax nag yokkatuma fa benn seasoning. Fu mu nekk nii laa ko lifinee rek. Léegi nii laa ko def, jëlee ko straight away from here. Nii la. Léegi ñu bàyyi ko grill pan bi, moom la ñu defaral moom tamit wala dina ko jox brown color bu nice a nice a nice. Léegi soo paree, su fekkee ne ba léegi soo ko lekka fekkee dafa tik ak yow ba léegi, mun nga koo like, mun nga koo slice aat, nga lelli ko, nga xam ne dina neex a lekka. Soo mu ngoo.
Ko moom way naa la. Yeey Fifi Jallo, Fifi Jallo jeere way wi yaa ko moom, way naa la. Yeey ana.
Waa gaay, gis ngeen fu nekk léegi grill naa ko nii ba mu am nii kola. Léegi gis ngeen dama ko génne teg ko nii. Gis ngeen kola bu rafet bi mu am, am na kola bu rafet. Léegi ma def nag yeneen yi nag, su ko defee nag after then ñu pere nag si suñu lifin. Nga am kola pere, nga am xet bu neex, nga am parce que herbs yi mu àndal, xet bu neex sax la am. Waaw. Waa gaay, gis ngeen pompiteer bi ngi nii, gis ngeen dama ko baxal nii ba mu pere, ma seeg ko, gis ngeen tegal ko si ndox bi. Léegi fu mu nekk maa ngi am fii nii suma am roast bool bii nii. Léegi li ma njëkkaa def mooy pompiteer bi la ñoo ñëw def si nag, ma def butter, either butter or olive oil boo am rek baax na. Tasaare ko nii rek, ma defe naa ko fii nii. Waaw, léegi fu mu nekk nag li ma ko war a sànni waat mooy Ma herb bi nga xam ne dafa am lifin, naka lañ ko defee sax, rosemary ak seasoning salt, mooy suma seasoning salt bi. Still now dinaa fa defaat bay leaves again. Léegi nag gis ngeen ne mu ngi tas, waaye loolu noonu tamit bu leen si woori, su fekkee dafa tas sax bu leen si woori. Li ñoo def rek mooy def leen ndanka ndanka pour try ko ak mix, pour ngeen try mix ko ak yi nga xam ne dama ko si def. Waaw, ndanka ndanka rek ngeen ñoo def, ngeen try mix ko ak moom. Waaw, wala ngeen defaat a little bit of butter si kawam. Donc ngeen mix ko nii rek, fexe ba yëpp am rek. Xaar suma loxo bi, dama téye benn loxo bi, waaye xaaral ma teg ma mix ko yëpp ma wan leen ko. Ba pare gis ngeen ndox bi moom laay toggee si gravy bi, lii moo nekkoon si moom laa doon cookee am steak bi, so moom laay togga pour moom laay use pour togga. Gaay, gis ngeen fu mu nekk mu ngi nii, def naa ko si tray bi. Su fekkee dafa am yu tas tamit bu leen woori rek, after oven bi dina ko am def mu crispy. So gis ngeen mu ngi nii, dama fa yokkaat seasoning salt tuuti si kaw parce que mu ngi am ay herbs already, butter. Waaw, def fa bay leaf si ron pour mu jox ko a little bit of flavor as well. So mu ngi nii, léegi dama ko dugal nag si biir oven bi ñu bake ko. Waaw suma gaay, gis ngeen léegi sipa sipa bi moom laay ñëw nii defar, mu ngi nii. Léegi gis ngeen season bi ba léegi moo fa nga moom dafa am ndox sax, anyway ndox baa ngi nii si biir. Soo léegi li ma def mooy dama nen laa bati benn nen. Soo léegi dama ko seen pour rek mu yombaa man, konoon damaa nekk di jël nen di def si nen bi, waaye nga soo ko fi defee benn yoon nga xam ne yëpp dina am, nga mix ko. Waaw, nga xam ne dina ko mun a help, waaye su ma waree jël nen fii def fii dafa tar rek. Waaw, soo léegi nen bi dama ko mix si moom nii, gi ngeen naka laa ko mixé bay nga xam ne yëpp am na. Maa ngi am fii suma flour, farine laa am fii. Léegi farine bi lu ma def mooy suma seasoning salt bi ak ngeen rek moom maa gunge. Gis ngeen nu mu yombee, moom maa gunge, dama ko see def tuuti moom tamit jaxase ko, ma jëlaat gi ngeen pour rek xam ngeen lii pour su ko defee, parce que comme que farine bi dañ ko fee dip, su ko defee farine bi tamit am cafka, am flavor soo ko lekka. Seasoning salt wala any salt boo am rek, wala any dry seasoning boo am rek nga def ko ci. Waaw, gis ngeen pour rek daf ñoo help pour mu am cafka. Soo léegi gis ngeen ne lii mu ngi nii, léegi def naa fa nen bi ba pare. Léegi li ma def rek mooy xaaral ma sol gloves, waaye gis ngeen léegi li ma def mooy dama jël sipa sipa, su ma jëlee benn wala whatever, mun naa jël couple sax parce que mu ngi am nen ba pare ma def fii. Léegi di ko mix ko ak moom parce que nen bi help na ko mu am mu téye ko, so dana mun a téye farine bi. Gis ngeen léegi from fii rek dama ko fry straight away. Waaw, mun laa ko defee from fii dama ko fry straight away. So léegi ma def yëpp nag, after nag su ma ko fry naa leen wan, waaye nii rek la. Sipa sipa bi nga jël season ko def si lifin, dégg nga, ñu ko téye rek fry ko benn benn rek génnee. Ba léegi maa ngi si kawam, léegi damaa ñëw try benn ma seen ndax diw bi baax na. Bismillah. Gis ngeen diw bi baax na, bul def diw bi tam bam tànga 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 tànga. Waaw, danga ko def mu em rek nga am mu am kono bu nice. Ba pare tamit su fekkee bugguloo ko mu lifin lemu, soo buggutee mu lem mun nga faa dugal toothpick. Waaw, gis ngeen fu mu nekk ma fa def butter, ñu defal suñ gravy bi, ma def butter. Soo léegi lii dama def am flour laa def nii ak suma seasoning bi rek moom laa fa def. Soo ko defut, soo ko gaaw lifin ko rek mu dankaloo moom. Soo nii lañ ko def rek, di ko def nii bañ ba lifin bi yëpp génna. Nga léegi fi gis muy danko. Waaye gis ngeen fu nekk flour bu ma si def rek laa fa def ak suma am chicken and lamb seasoning bi. Léegi dama faa ñëw nag def nag suma ndoxi lifin bu ma jëlee woon si am lamb bi, soo moom laa faa sotti. Waa suma gaay yi, fu mu nekk nag gis ngeen ne pare naa. Ma ne ko suñ steak bi ngi nii, gis ngeen ngi nii. Léegi ñu ngi am fii nii tamit suñ, gis ngeen mu ngi nii suñ gravy bi defar nañ ko ba mu baax, nga naka la smoothie. Léegi ñu am fi nii tamit suñ am roast. Waxoon naa ne gis ngeen soo ko roasté ba pare dafa am a very nice brown color. Mu ngi nii roast potatoes. Ñu am fii tamit suñ salad with suñ mint sauce, favorite mint sauce, salad sauce bi.
Moom laa am fii nii. Gis ngeen min sauce bi. Ba pare ma am fii nii, gis ngeen, mooy prawns yi. Ma defar fa dip, ma poussé ko nii ngeen gis tuuti. Moo nekk nii, gis ngeen. Léegi prawns mooy prawns yi ma doon fry, def ko ak flour bi. Soo dip bu ma fa def mooy parce que dama yàkkamti, aw ma ngeen baala ma, moo tax sax mënuma la ñëw wan yëpp. Waaw, dip bu ma fa def mooy dama jël suma green seasoning bi laa jël, ma use sweet mango am sauce, ba pare ma use sweet chili sauce, ma mix ko together. Waaw, moom rek laa jël mix ko ak suma green seasoning bi, ma mix ko together, moom laa def nii as dip. So dangaa jëlee dip si. Waaw, prawns yi moo nekk nii. Waaw, ma ko coat into flour. So moom laa def nii. Waaw, gis ngeen rek, small dinner ngi nii ngoog. Gis ngeen de, lii laa leen amaloon tey. Tey moom yaram bi xalta neex sax, waaye ma ne ma góorgóorlu rek. Ah, bu ngoog ngi nii. Waaw nag, xaw ma ne def naa lu baax nag. Wallaay, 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 ma ne ko ne wallaay.
Waaw, fàtte ko la ñaan nga may koy yow ko la tooñ nga bal ko muyen waay góoru xale yaa ngi noonu, Paate doo def lu ñaawe, Paate doo def lu ñaawoy, góoru xale yaa ngi noonu. Ya abir yaa de ñëw naay, xam nga ko la ñaan nga may ko.
La leen amaloon tey a small dinner, steak, roast steak with potatoes ak salad ak tamit li side snack la. Waaw, lii rek lañ fi amoon tey, mi ne ma indi ko si doko yéen. Jërë ngeen jëf waay.